Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokki daara Serigne Cheikh, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Ñoo ngi ñëw tey ngir ànd jàngat ak yéen benn bayt bu nekk ci xasida bi di Jut lii bi xayri xalifatin bu Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum. Barakallah. Xasida bi mu ngi ko jàng ci ñetti fanu Tiwaawan yi. Bayt bi nga xam ne nag moom lañu fas yéene taxaw jàngat ko mooy baytam bii.
Yaa qaa'idi hal fi ridaaka ximaayati Ali kulli asrin rahmatun bi garibihi.
Yaa qaa'idi hal fi ridaaka ximaayati Ali kulli asrin rahmatun bi garibihi. Bayt bi lañ bëgg a taxaw jàngat ko. Li tax nag ñu bëgg a taxaw jàngat ko ñaari yëf la. Bi ci jiitu mooy dafa am lu sëriñ bi def ci bayt bi te ñu bari bàyyiwuñ ko xel, dinañ ci ñëw. Bi ko ñaareel mooy li ñu waxoon ci yi jiitu woon, maanaam bayt bi dafay dëggal li ñu waxoon ni melo woyu Sëriñ Cheikh Tidiane Sy benn melo la, moo def xalimaam tumburanke. Maanaam ni muy woye dana néew nga gis kuy woye noonu, te loolu nag dimension xam-xamam lay wone. Waxoon nañu ni jekku waxu arab, al lugha al arabiya, du doy ngir dégg woyu Sëriñ Cheikh Tidiane Sy. Bokk na ci firnde bayt bi. Bayt bi baatu arab yim ko composé yépp du ay baat yu jafee firi. Yaa qaa'id yi, qaa'id xam nañ ko, bokk na ci maanaam yi gën a siiw mooy guide, maanaam kuy womati. Ridaaka, rida tam du baat bu jafee xam, mooy ngërëm. Bu dee ximaayat yi, ximaaya mooy karange. Naka noonu baatu ASR, li kulli asrin, ASR mooy tàkkusaan wala jamono. Kon baat bu jafee firi amul ci bayti bi. Waaye ndax soo toppee prix baat yooyu firee ko noonu, ndax di nga wax li sëriñ bi wax, maanaam ndax di nga dégg li mu bëgg a wax ci bayt bi? Déedéet. Sëriñ bi waxoon nañu ni bokk na ci yiy dimbali nit mu mën a dégg wayam, xam waxam, gannaaw soo amee way yu wér yi, ndax bala ngay prix day fekk nga am nas yu wér yi, maanaam texte yu wér yi. Gannaaw loolu la ci jiitu mooy di ko déglu, di déglu ay waxtaanam. Lu bari ci li mu way firi na ko. Yenn saa yi mu firi njëkk muy jàng, wala mu jàng njëkk muy firi. Yooyu yëpp ci ay méthode am la, waaye pour nga xam ko faw nga déglu ko, faw nga di ko déglu. Ñaareel bi ci yi lay dimbali ci dégg wayam mooy nga xam wàccuwaayu way bi, maanaam xam xaal bi mu ko woyee. Pour dégg loolu di nga jël benn baat rek, benn baat ci arab muy tuxu, nga yóbbu ko ci luxa bi yuun yi, maanaam ci làkku arab, làmmiñu arab, ñu jox la fa prix. Nga jóge fa jël baat bi yóbbu ko ci falasifa yi, yóbbu ko ci philosophie, ñu jox la beneen prix bu bokkul ak bi la luxa bi yoon joxoon. Nga jóge fa jël baat bi yóbbu ko ci fuqaha yi, ñoom tam ñu jox la beneen prix bu bokkul ak yi jiitu.
Nga wàcc si ci xaqiiqa yoon yi, ñoom it ak seen prix bopp, te benn baat bi la. Moo tax xam wàccuwaayu baat dina dimbali nit ci xam jubluwaayu baat bi. Maanaam kon ci gàttal, jàng sëriñ bi moo war a jiitu jàng woyam. Jàng sëriñ bi moo war a jiitu jàng woyam. Moom borom dimension bu kawe la. Ni muy déggee lay waxe, te ni muy waxee lay binde. Sëriñ bi nee na: yaa qaidi hal fi ridaaka ximayati alli kulli asrin rahmatun bi garibihi. Fii sëriñ Babacar Si sëriñam lay waxal. Comme ni ñu ko waxee, baatu qaid dina firi kuy womat, maanaam guide, dina firi chauffeur. Dinañ wax xiyaadatu sayaara, muy conduire oto. Dinañ wax xiyaadatu jaysh, parce que xaayid aussi de firi général, généralu armée bi. Waaye xiyaada bii nag sëriñ bi di wax mooy alxiyaadatu rabbaniya. Mu ne yaa qaidi, yow sëriñ Babacar Si, yow mi ma jiitu ci wommat jaamu yàllay jamono jëme ca Yàlla, maa ngi topp say tànk, maanaam maa ngi wommatu. Gis nga liy dëggal ni xiyaada rabbaniya la, muxaqiquun yi, boroom xam-xamu xaqiqa yi, dañuy wax ni fépp fu baatu xiyaada rabbaniya jibe, xamal ni ak tamkiin mu ngi ci wetam, ndax al xiyaada rabbaniya ak tamkiin du ñu tàqalikoo. Donte am na ay boroom xam-xam yuy wax ni kenn waratul tudd tamkiin gannaaw bi yonent yi jeexee, ndax tamkiin ci cadre yonent yi rek nga ko war a wax. Zalika nag mablaghuhum min al ilm, foofu la seen dégg ak seen xam-xam toll. Xamuñu ni Yàlla am na ay jaam yu jug ci seen bopp taxaw farlu ba am njubu yonent yi, am jikko yonent yi, am xam-xamu yonent yi, am seen taxawaay ci jaamu Yàlla yi. Ñooñu faaw ñu yëgal leen ci ahlu tamkin, te ñooña Sëriñ Babacar Si ci la bokk, Sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum ci la bokk. Kon ak tamkin yonent yi yóbbaale wuñ ko. Ah, dégg ngeen ci tariqa bi ñuy wax wazifatu ahli tamkin, am na. Nga dégg ci ni kon am na wazifatul awam, te mooy bi ñëpp di def, waaye itam am na wazifatul xawaas, am sax wazifatu xawaasil xawaas. Yooyu yeneen mbir la. Kon bu wazifatu ahli tamkin amee, mooy tamkin demul. Te bokk na ci kàddu yi firndeel loolu di ko dëggal, mooy li ñu wax ñoom nii: inna min aqtari awaiqi tamkini giyaabul qiyaadati rabbaniya. Dégg nga loolu, ñu ne soo bokkee ci ahlu tamkiin te Yàlla wommatul la boppam, wala boolewul ak ko la wommat, yaa ngi ci danger, ndax juubu weesoogul. Ci loolu nag ngay déggee maanaa ximaaya bi sëriñ bi wax ci ximaayat yi. Tamkiin nag am na ñenn ci borom xam-xam yi yuy wax ni mooy axiru maqamatil wilaya. Ñu ne wàllu yi buy yéeg ci ay maqaama, su agsee ci maqaamatu tamkiin dootul dem, ndax fa la yem. Ñoom dañ wax aussi ni mooy nihayatu maratibi tadaani, jege Yàlla, jege Yàlla ay étape la, ay wàccuwaay la. Maanaam imam biy jiite ci jàkka ji, ñi ci biir jàkka ji ñoo gën a jege imam bi ñi ci ëttu jàkka ji, ñi ci biti. Te ñi ci biir tam dañoo gën a jegante, ndax am na rang bi sës ci imam bi, ñooñu ñoo gën a jege imam bi. Ñu ne nag tamkiin ci jege Yàlla Mooy martaba bu mujj bi. Kon yaa ngi sës rek. Moo tax boo ko bëggoon wutal prix mu tënku te gàtt, danga naan mooy jaamu Yàlla yi set wecc jub xocc. Jaamu Yàlla yi set wecc jub xocc. Bu ko defee, gannaaw bi sëriñ bi waxee yaa qaidi, mu teg ci wax ni hël fi ridaka ximaayati. Xam nga baatu hël mu dafay laaj istifham la, ndax hël bi ci waxinu arab dina laaj, dina saxal, maanaam dina laaj, dina dëggal. Boo nee hël jaa muhammadun, yaa ngi laaj ndax Muhammad ñëw na. Mais hël dina ñëw fekk laajul, day saxal. Comme hël ba ca hël ataaka xadisul xaasiya, hël boobu laajul, day saxal, maanaam qad ataaka xadisul xaasiya, dafay saxal jëf ji. Kon hël fi ridaaka ximaayati, boo defee hël istifham doo dégg wax bi, maanaam boo laajee ndax doo dégg wax bi. Firee ko istifham mooy dafa mel ni Serigne Cheikh Tidiane Sy wóoluwul wattu kilifaam, wóoluwul wattu kilifaam bay laaj ba xam mën na ko wala mënu ko. Te ku ne xam na ne wóolu na Serigne Babacar Sy ci lépp, ba tax mu ne def naa ko sëriñ ba faw, radina bihi cheikhan ila axiri dahri. Kon booy firi hël fi ridaaka ximaayati, jàppal ci fi ridaaka ximaayati, maanaam yow Serigne Babacar Sy, ma sax ci luy jur sa ngërëm dina ma fankal gàkki-gàkki yoon wi. Mbokk yi, ximaaya fii firiwul kaaraange bi ñu miin, te mooy aaru wala ñoŋu ci lor buy bàyyikoo ci nit wala jinne. Ndax moom Serigne Cheikh Tidiane Sy ragalul loolu, wax na ko. Li tax mënu ko firi, waxoon na ni moom Serigne Cheikh ni ku dul Yàlla ragalu la, te ragal googu mooy ragal lor guy bàyyikoo ci nit wala jinne. Kon soxlawul fukk ku ko aar foofu, ndax kaaraange googu dénk na ko boromam. Bii nag du kaaraange ci luy lore bàyyi ko ci nit wala jinne, waaye kaaraange ci gàkk-gàkk yiy gaar ñi sóobu ci yoonu Yàlla la, muy awaa'iq yi. Dellu ci lu ñu waxoon léegi, inna min axtari awaa'iq tamkiini giyaabu alqiyaadati rabbaniya. Xam nga kon loolu leer na. Kon gàllankoor yeeg gàkk-gàkk yi ay melo la ak ay jëf. Nit dina xëy sóobu ci yoon wuti Yàlla, balaa sori mu wax wala mu jëf lu ko wàññi. Xaliliya quttaaul fayaafi ila alxima kathirun wa amma alwasiluna qalilu. Léegi nag li tax mu daw làqu ji ci sëriñam Sëriñ Babacar Sy ngir wuti fa yoonu rawukaay, wuti fa yoonu mucc, mooy tolluwaayu jamono ci yàqu. Yonent bi waxoon na ni laa yati alaykum zamanun illa allazi baadahu sharrun minhu. Yonent bi ne woon na jamono du ñëw mukk lu dul ni jamono boobu moo yées bi ko jiitu ci yàqu-yàqu. Kon jamono Serigne Babacar Sy du jamono Serigne Cheikh. Li jàppande woon ci jamono Serigne Babacar Sy mën na bañ a jàppande ci jamono Serigne Cheikh, ci jàppande yiw boo delloo ci jàngale yonent bi. Kon jar na mu laaj ndax yàqu-yàqu jamono yéegalul garanti ba ca asamaan xañ ko borom yen ba. Ali kulli asrin rahmatun bi garibihi. Hamza bi fii ci ali kulli dañuy xool ba xam istifham la li talabi tasdiq wala istifham la li talabi tasawur. Soo ko xoolee li nga gis mooy istifham la li talabi tasawur. Tasawur mooy ñaari mbir yu ne sa kanam te safaanoo, ngay xool ban moo ci gën a ràññeeku. Moo tax ci mbind mi am laa feeñu ci, maanaam am déet. Waaye nag ci mafhum bi, ci dégg-dégg bi, am laa ma nga ca, te mooy am déet. Maanaam ali kulli asrin rahmatun bi garibihi am laa. Ñu ngi ciy ñëw. Baatu raxma amee na maanaa yu bari. Dina firi yërmande, dina firi xéewal, dina firi sax kaaraange. Al ismatu min ixtilaafi sayiaat, maanaam aaru ci tàbbi ci ay ñaawteef ci yoo xam ne mën na la gàllankoor ci sa diggante ak sa borom. Mbokk yi, topp leen ñu dem ci alquran, daañ fa fekk aaya boo xam ne buñ ko settantalee settantal bu wér, daañ fa fekk lu firi bayt bi, maanaam lu ñuy dimbali ci dégg bayt bi. Te mooy li Yàlla wax ni inna nafsa la ammaaratum bi suu'i illa ma rahima rabbi. Boo demee ci tafsir at-Tabari, da nga fekk Abu Jaafar di wax ni inna nafsa la ammaaratum bi suu'i, mu ne inna nufuusa nufuusa al ibaadi ta'muruhum bima tahwaahu wa in kaana hawaaha fi gayri ma fihi rida Allah. Mu ne bakkanu jaam yi day faral di digle topp bànneex, même bu fekkee ni bànneex ba ngërëmu Yàlla nekk ca. Mujaahid waxaat ni illa ma rahima rabbi, mu ne illa an yarhama rabbi man shaa min xalqihi fa yunjihi min ittibaai hawaha wa taatiha fi ma ta'muruhu bihi min assuui. Mu ne illa ma rahima rabbi, mu ne illa an yarhama rabbi man shaa min xalqi, mu ne lu dul Yàlla musal ku ko soob ci jaamam yi, bu ko defee fa yunjihi min ittibaai hawaha, mu musal ko ci muy topp bànneexu boppam, maanaam di topp bànneexu bakkanam, wa taatiha fi ma ta'muruhu bihi min suu'i, wala boog di ko topp ci loo xam ne ñaawteef lay digle. Xoolal baatu rahima, firi ko ci wax ji, daf ko bàyyi noonu rek. Yow yaay dégg ci wax ji ni aar ak musal lay tekki, waaye du yërmande. Waaye boo demee ci téere bële ci tafsiru Ibnu Kathir, xool ni mu firee rahima rabbi, dafa ni illa ma rahima rabbi, mu ne illa man asamahu llahu, maanaam lu dul koo xam ne Yàllaa ko wattu, Yàllaa ko aar. Kon mu ngi noonu, baat bi firiwul yërmande, waaye wattu ak kaaraange lay firi. Ah, bu ko defee nag, ci njëlbeen li ma waxoon ni ñaari yëf ñoo sabab ñuy taxaw di jàngat bayt bi. Ñaareel bi mooy li sëriñ bi wax gannaaw bi mu jàngee bayt bi, te ñu bari bawuñu ko xel, te mooy li mu ni wa ana al gharib.
Yaa qaidi, hal fi ridaaka ximaayati? Ali kulli asrin rahmatun bi garibihi wa ana algarib.
Mu ngoog.
Wa ana algarib.
Barakallah. Léegi nag, lan mooy algaribu? Algaribu baat la bu amee maanaa yu bari, amee déggin yu wuute, waaye ba ca gën a siiw nag mooy tumuranke. Ci la yonent bi waxee waxam ja: bada at diinu gariban wa sa yaudu gariban fa tuuba lil xuraba. Te mooy li mu ni diine ci tumuranke la tàmbalee te moom lay mujjee. Waaye xarib bi ci bayt bi sëriñ bi wax mënul nekk xarib bi ci xadis bi, ndax loolu du philosophie sëriñ bi. Lu mbooloo bokk du ko séddoo moom kese, loolu du mbiram. Waaye tam ci beneen wàll, alxarib xam-xam la. Dégg ngeen xaribul xadis, dégg xaribul quran, duñ sori foofu. Ba ci xam-xam bi di philosophie, falsafa, alxarabatu bokk na ca yenn ay jàngat te mu yaatu. Moo tax bokk na ci seeni déggin ci alxarib allazi la yatakayafu ma al aalami, maanaam ku jubawul ak jamonoom, Dal na yenn philosophie yi. Moo tax ci wéet la ñuy dëkk. Am na nooy jàngate gis garib bi fii, waaye ba tey du fii. Lu tax? Taarif bee tax, taarif bee ko def kenn. Te bu nekkee kenn ci benn ëtt rek ngay dem wër ko fa, fekk ko fa, muy pencu góor Yàlla yi, naadi rijalillah di xaqiqu yoon yi. Ñoom ñooy am ci jamono kenn ku dul ñaar, muy ki ñuy woowee alfardul jaamiu wala qutbul waqt wala saaxibul waqt ba ci waaxidu zamaan yi. Kooku mooy garibu zamaan. Kon taarif bi moo nu won jubluwaay bi, maanaam alif ak laam bi dugg ci baat bi, kooku taarif la, te dara terewu ko mu tankiir ko, ndax bi muy wax li génn na ci woy bi, kon arut tënkatu ko. Kon su ko neexoon ni wa ana garibun mu tankiir ko, te bu waxoon loolu li muy tekki moom huwa waxidun min al ghuraba, kon moom kenn la ci garib yi, waaye yeneen garib a ngi fi. Kon garibu zaman kenn lay doon, te moom la ci jamonoom, te sikki sàkk newu ci. Ndax lan? Xam-xamam jiitu na ko ci ni ko yow la, jikkoom jiitu na ko ci ni ko yow la, jëfam jiitu na ko ci ni ko yow la, naka noonu seetam jiitu na ko ci ni ko yow la, njubam jiitu na ko ci ni ko yow la, celliteem jiitu na ko ci ni ko yow la. Kon huwal garibu.